Yaatal.
Dëgg la.
Te jamono jooju xëy na nit ñi yitte woon nañ ma. Foo toll dañ lay wax ni li nelaw ci yow yeewoogul. Te nag tamit c'est vrai que ni li nelaw ci man yeewoogul, parce que am na ci lu bari loo xam ni ñun dañu koo xaw a yare nag, ba yu ci bari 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 duñ ko mën di ko def.
Dëgg la.
Yàlla bi mu dogalee nag feebar bi, bi mu amee muy corona bi, ci couvre-feu bi ñu tëjee 6 mois yi, ma toog ba mu yàgg sunu lëlu bi ci kër gi, man pourquoi pas man mënu ma def vidéo.
Dëgg la.
Tas ko ci dëkk bi. Far Yàlla ma def vidéo. Ñeenti vidéo yi ma def nag, ma gis ni benn def ci lancé wu torop, mooy bi ma doon wax naan bàyyi leen xool seen téléphone jëkkër yi. Jigéen warul xool téléphone jëkkër, ndax boo ko xoolee ba topp ko ba gis ko, loo ko mënal.
Dëgg la.
Vidéo ma gis nag gars yi apprécier ko nu mu wóor Sénégal.
Dëgg la, ñu partagé Dëgg la.
Vidéo boobu nag moo ma lancé. Gars yi nag di ma woo. Mbodja, fi nga ko jàpp foofu la waxal. Mais góor ñi moom samay xarit la.
Ah, moom loolu moom gars yi yëpp wax nañ ko, nee nañ Mbodja moom góor ñi la faral. Xaw ma nag loolu noo koy lijjantee. Léegi lu tax nga faral góor ñi, Mbodja?
Non, góor ñi dama xam nga man booy gis samay débat yëpp génnul sëy.
Dëgg la.
Man du ma wax ci ngoro, du ma wax xale yu nobante, du ma wax ci yooyu. Parce que lu nee naa leen ci samay vidéo, man lu mu maîtriser wu rek du ma ko wax.
Dëgg la.
Comme sëy laa xam, moom laa maîtriser, man loolu rek laa mën a débat.
Dëgg la.
Ba tax que ni dama bëgg jigéen bu jox àqam sëyam. Maanaam gëdd sëy, dama bëgg jigéen buy nangoo sonn sa borom kër.
Dëgg la.
Parce que li ma leen di wax rek, sëy bi ñaar la, góor ak jigéen la. Mais dañ ni que ku jigéen ki moo war a mën a def effort pour sëyam mën a neex. Te effort boobu rombul bégal sa jëkkër, di waxtaan ak moom, def ko xarit, di kaf ak moom. Lu mu am doy na la, lu mu ñàkk nga muñ ko.
Dëgg la.
Tey communiquer ak moom te xam ne sëy yombul. Xam nga kuñ ni déj ci digg ëtt muur la, naan la soo demee nga muñ. Lu neex kenn du ko muñ.
Wallaay.
Lu naqari rek la ñuy muñ.
Moo am.
Mais lu neex bànneex la, mbégte la.
Dëgg la.
Kon nag bànneex bi balaay ñëw, yow da ngay jéem a muñ naqar gi, xaar fa bànneex ba te xam dina la fekk, ndax kenn du ji suukar kaani di fa sax.
Dëgg la, moo am. Loolu leer na, kenn du gis suukar kaani di fa sax. Mbodja leen ko wax nag. Mbodja, tey nag li ma la bëgg a laajaat rek mooy, Mbodja, tey li nga xam ne yaa ngi koy def ci TikTok bi tout le temps, ñu lay gis ngay def ay vidéo di waxtaan ak waaye ñi nga xamante ne ñooy waaye dencante yi, ndax tey yaa ngi ciy gis njëriñ, ndax yaa ngi si am ay retours yoo xam ne ay retours yu positif la?
Retour yi nag moom bébé, li mu ci gën a neex moom mooy sëy yi may réparé.
Ndeysaan.
Sëy yi may dox man moomu ci gën a neex. Te dox bi ma koy dox, déplacé wu ma sama kër. Fi may tëdd laay tëdd, réglé ko ci sama téléphone. Sëy bi normalaat.
Ndeysaan.
Ak tamit ñi nga xam ne nekkuñu fi, nekk bitim réew, mu waral la que ni tey ji ñi ngi am problème yoo xam ak seeni soxna, réeroo yi ndaw la doon doon, te Mbodia Mbaye réglé na ko.
Ndeysaan.
Xëy na réglé wu ko sax ci kàddoom, am na yoo xam ne sama kàddu sax du dem, mais vidéo bi moo koy réglé.
Bi, dëgg la.
Vidéo bi mooy dem lancé wu, parce que am na benn waaye boo xam ne touché na ma nag ci un jour que Moodu Moodu la. Mu ne ma sama soxna dama ko bàyyi foofu, mais samay sœur dañ doon wax que ni dafa nekk ci leneen, mooy li ñuy faral di baatal jigéen ñi am jëkkër am far, que ni ñu ngi ko koy wax.
Surtout ñi seen jëkkër yi tukki.
Mu ne jamono jooju yaa ngi fekk dama def vidéo boobu. Bi ma ko defee, nee na fekk mu am ak jabaram problème ba nar ko fase, kenn nangul wax mu dégg.
Ndeysaan.
Bi man bi vidéo bi ñëwee nag lancé wu, mu jot ko direct. Ci la ni tekk.
Dëglu.
Lu ma 2 jours, mu jël jabaram téléphone du ko baal ma àq, te nee na vidéo boobu moom moo defar sëyam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam lu tax man la góor ñi samay xarit lañ, parce que dañ may apprécier nag bu baax.
Ndeysaan.
Mën naa ne que surtout ñu nekk bitim réew, man gis naa ne moom joué nañ samay vidéo bu baax a baax. Jigéen ñi nag tamit ñi ngi ciy jàngee, surtout xale yi. Man dama gëm que ni sëy yi xale yi bari dañoo réeroon.
Dëgg la.
Man gëm naa ko, parce que waxu jonge nag, nañ waxante dëgg, yàgg na am.
Yàgg na am.
Jeeg ji toog naan nii ngay def, nee ngay def, mais Mbodja ni mu dikkee ni ko tapp ci digg bi.
Waaw, mooy docteur Jeeg ji de.
Eh, man la. Barke Serigne Bamba, eh tamit man la dañ doon ñëw di wiiri wiiri, taalal cuuraay, takkal fer.
Wallaay.
Eh waaw, ci la bokk. Mais Mbodja dafa yu nekkoon ci jeeg ji, ku waxal Yàlla rek xam ni luqu ruqaat yëpp Mbodja ko ni dijj ci biti.
Dëgg la. Dëgg la.
Man la, parce que looy wax di ko ragal doo dem de. Te man lu damaa namut dara fi mu toll nii, wutuma lu neex kenn, li dëgg la.
Loolu am na. Lii dëgg rek ngay wax.
Moo tax jeeg ju baax rek may bëgg nag.
Wallaay, dëgg la.
Ok.
Dëgg la. Ñu gis ne comme fi nga waxee noonu rek, dañuy gis ne chaque jour dañuy wax ne sëy boo bëggee mu neex, da ngaa war a toppatoo sa jëkkër, da nga war a togg mu neex, xam nga, comme ni nga ko waxee, cuuraay li, fer yi, beeco yi, nuisette yi ak yooyu. Mais tey lan mooy dëgg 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 plaisir góor ci digganteem ak ki nga xamante ne mooy soxnaam dëgg-dëgg, ak nan la jigéen war a mën a téyee borom këram ba naam sax yombul góor bañ a xool leneen, mais nga doon sa seytaanay borom kër?
Jàmm, jàmm moo tënk lépp. Gis nga néeg, dëgg la, moo fondement biir sëy, parce que néeg moom lépp fa lay xewe.
Dëgg la.
Mais mën naa ne li mujj ci sëy da cee bokk. Jàmm daf ci bokk, mën a togg daf ci bokk, mën a fóot daf ci bokk, dal sa borom kër daf ci bokk, Comprendre nga?
Am jotam.
Am jotam. Góor dafa bëgg ko am jotam, di ko nàmpatal ci boppam. Amul góor gu bañ jàmm, amul.
Amul.
Gis nga, góor lu mu am am xadar, su amee soxna soo xam dañu tekk, xam la mu bëgg. Et puis sa regard borom kër nii nii nii, sa borom kër bu ngeen nekkee weer, war nga mën a xam tey bu la tegaloon livre, nga bind ko ci moom.
La muy bëgg ak la muy bañ.
Mais man li ma gën a mere ci jeeg ji mooy jeeg ju sa yeeg sa borom kër 4 ans ba 5 ans ba 6 ans, mënoo koo lijjanti lenn.
Mënoo koo maîtriser.
Mënoo koo satisfaire fenn, mënoo koo lijjanti lenn. Te borom kër dafa baaxoo ñëw liggéey ba wàcc, fekk soxnaam mu toog, mu xool kanamam mu belli.
Wallaay.
Parce que liggéey dem ñëw, xamoo dañ la faa mbeje.
Wallaay.
Xamoo da nga faa jàppantee kenn, xamoo sa patron dalaa wax la naqari, nga ñëw fekk fa jeeg bu mel ni Mbooja Mbaay muy xulliku nag. Dikk nag ni la kaay, dangaa dikkale, man duma la may dara, sa yii commencé ti nga ko. Xam nga jàmm dafa bokk ci lii téye góor.
Góor dañ koy dalal.
Waaw, góor ci jàmm rek la mën a dund ak yow. Ak set nag.
Waaw.
Ak set.
Am na si solo.
Man nag raay raayal yii nii, ay néeg yii nii, waaw, mais dafa am càggante gu nekkoon ci jeeg gi, Mbooja Mbaay moo ko dindi.
Dëgg la.
Waaw.
Muy lan?
Dafa am càggante gu nekkoon ci ñoom.
Muy lan?
Mooy tëdd ci lal ba midi, sa lal tilim, dara yi weexi tilim, maa ko fi wax, rideau yi tilim, maa ko fi wax. Salle de bain bu yuuxu ba nga ne ko salle de bain lu xew, mu ne la bëggatumaa nekk salle de bain. Man la da ngay gis jeeg boo xam day summi lu mu summi lonk silettement yi borom këram, caleçon yi borom këram yépp ci salle de bain yi, nga boole ci nag boo waree fóot xooj ay yére su mbag bàcc sa biir salle de bain, maa ko gis. Rondal yoo xam ne ba sa lal tagar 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 tegee si biir rondal ba tey, bi tagar gi tegalee ci lal bi ba tey jii, yow xamatoo rondal gi nu mel. Maa ko wax.
Mbooja, bàyyi ruq-ruqaatu
Ñaari dara ci kaw lal, maa ko wax. Am na jeeg boo xam benn la ni lal, boo paree laale ko wala sa jëkkër tëdd ci dara bu furonet, maa ko fi wax. Jeeg ñaari dara ngay lal, bi jiitu ak bi tege ci kaw. Bu ngoonee nga lal bi ci kaw, fukki njëganaay yi taxawal, te nee naa leen njëganaay yi ngoon day taxaw. Taxaw yooyu nag waxin la, déggin la laaj.
Plier taxaw.
Waaw, xam nga ngoon moom lépp a war a taxaw, dara warul tëdd.
Ay Mbooja, dina war ay.
Ah, yaa ma laal de, moom fi tàkkee na nga am soxla.
Mbooja, ci noonu rek ñu dugg ci li nga xamante ne rek mooy ba tey ci biir jonge gi rek ak jigéen ñi ni ñu war a toppatoowee seeni borom kër. Am jigéen yoo xamante ne tey dañuy mottalikoo ay mbir, muy ay saf-safal, di jël ay lem, ay chocolat, ay li nga xamante ne mooy ay cristal, ay feuille menthe, di ko utiliser ak seeni borom kër, di ko mottalikoo. Tey nan nga jàngatee mbir moomu tamit, ak tey ban jeexital la mën a am ci ki nga xamante ne rek mooy ku góor gi?
Loo ci gis feebar. Loo ci gis feebar kese la lay jural. Mooy maanaam jigéen joo xamante ni carrément carrément da nga jël li ngay utiliser ngir bànneex. Gis nga, jigéen bu gëm boppam du wut ay safal. Jigéen dafa am nu ko Yàlla bindee te kanamam dafa fragile. Yow waroo dem jël boo dem safar ay li ma ci ka bari. Xam naa ne moom képp ko doon liggéey mere nga Mbodia Mbaye, parce que ñu ci bari dañoo xamul woon nag.
Mere nañ la moom.
Non, ñu bari ñu ko Xoolal, xaalis lañ ci doon gagné.
lépp. Dëgg la.
Parce que lu tax ñu bari dañoo xamul woon, jeeg ju ndaw ji la gën a faagaagal. Xamuñu si dara, dañuy dem rek jël, ñu ne la ni nga koy defee, nga dem utiliser ko.
Wallaay.
Jigéen dara du ko safal lu dul raxas su ba set, sa kanam nay set wecc, di fend ci kaw ba mu set. Yaa ngi dégg, toog tranquillement te sa borom kër xam li ngay liggéey ci moom, am jotam, am temps wu néeg bi.